أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom may gudd fan ak wér ba lépp loo xamante ne mi ngi koy naanal ci liggéey ko lislaam mu amee nam ko bëggee. Di ñaanal suñu mboolem xalifa généraux yëpp, suñu borom defal ñu jàmm te defal ñu jàmm ci suñu dëkk bi ñu nekk muy Sénégal ak mboolem dëkk jullit ñëpp. Di ñaanal suñu mbokk jullit ñëpp, suñu borom defal ñu tawfeex ak mbooleem jëf yoo xam ne jëf nañ ko ci weer wi ñu nekk mooy shahru Ramadan, suñu borom nangul ñu ko, fulal ñu ko te laqal ñu fu yàq yëgul, te lépp loo xam ne safaan la rek mu jégal ñu ko, moom yaa ci jégal kon bi. Kon tey seen mbokkum taalibe bi dikkat yéen ci naafila yi nga xam ne ko si guddi weeru koor, ñu koy jukkee nag ci téere bi ñu wax Xurratul Ayn bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim. Mu nekk naafile yu bari njariñ lool. Tey nag mu dëppoo guddik 24. Mu ne guddi 24 ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñetti yoon. Ma bamtuwaat ko, muy toll ci juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñetti yoon. Kon ba tey mooy ñetti sëlmal, mooy juróom benn rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñetti yoon. Mu ne ku ko julli dana tàbbi àjjana te des ko xisaab. Kon loolu mooy ngëneel yi nga xamante ne julli gi làmboo na ko. Di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp, di sant gaay yi nga xamante ni mais wala jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ba si def sax lu ñu mënul, di si di ñu fàttaliku bu ñu leen suñu borom daal yokki seen wér, fan, wërsëg, lépp rek ci barkeb sangu sang Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xam ne jot na ci rek mu jotal ko mbokkum jullitam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.